Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa dégg ñu naan kullu bidaatin dalaala. Mu ni su fekkee ne bépp bidaa rek dalaala la ak réer la, réer day yóbbu nit ki safara. Mu ni kon nan lañuy def ci borom ñeenti ngir yi? Ndax xam na ne nee na ñeenti ngir yi ay bidaa la, ñu sos la ci ginnaaw yonent bi, ndax yooyu dafay jëm safara.
Alhamdulillah, loolu yi mu wax ne dafa dégg ñu ne kullu bidaatin dalaala, bidaa bu ne ak réer la. Dafa dégg ñu ne day xaw naa woyof ci loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax alayhi salaatu wasalaam, moo ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bépp bidaa ak réer la te gépp réer sawara ci gën a yey. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Ñaareel ba mooy moom dafa war a laaj woroom xam-xam yi wala mu jàngi ba xam luy bidaa. Kan moo ko wax ne ko yenti ngër yi bidaa la? Kan moo ko wax ne ko lépp lu am gannaaw yonent bi rek bidaa la? Déedéet, du noonu de. Du lépp lu am gannaaw yonent bi bidaa la, te itam kenn waxul ne ay ngir bidaa la. Lañ ko ciy dollil mooy xamal ko ne ko ñeenti ngir yooyu du caagi ni Abu Xanifa ak Malik ak Shafii ak Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah ñoom ñoo toog ne dañuy sos ay ngir. Déedéet, ñooñu ay jàngalekat lañ yoo xam ne dañ doon jàngale seen fiq, seeni donga yor ko, taalif ci ay téere, dajale ko di ko jàngale. Loola rek lañ mën a wax ne moo xam dañ ko tuddee école wala dañ ko tudde ay ngir, waaye kenn waxul ne ay yoon la yoo xam ne yooni biddaa la. Déedéet, la ca nekk lépp cosaanam mooy alquran al karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne lu tënku ca loola nag la, nga xam ne delluwaaye mooy alquran ak sunna ak ijmaa, lépp loo xam ne looloy delluwaayam kenn du ko tudde mukk biddaa. Doonte dañ ko tudde turu mën a doon, moo xam turu ngir lañ ko jox wala turu jamaa wala turu xaraka wala turu tariqa sax, buñ ko tudde woon te fekk lépp daa tënku ci alquran ak sunna, dara mooyu ko ca, su boobaa disul wax mukk na biddaa la. Biddaa kay dañuy xool la ngay def yow, la nga gëm ak la ngay pratiquer. Loola suñ ko xoolee mu jóog alquran ak sunna, ñu ne lii moom biddaa la. Mu ngoog.
Jërëjëf cheikhana, jazakumullahu xayran.